Am na ñoo xam ne xamuñu lii am kii xam ne xamuñu ko, mais ñi ngi ci feebar parce que xamuñu lu bon. Ñu ngi ci feebar, ñu ngi ci am stress parce que xamuñu lu bon. Parce que lu bon nit waru koo xam, nit lu bon nit waru koo xalaat ci àddina. Lu bon nit mënu koo imaginer ci àddina. Yéen li ngeen tudd, est-ce que xam ngeen lan la ni ko Yàlla santaane ci àddina muy góor jigéen? Dama koo xeex ba feebar, xeex naa giwin, xeex naa góor jigéen, lu ne xeex naa ko, mun musuma cee am ndam. Preuve lii laa noo xaar, Yàllaa ngi nii wane lépp. Yàlla xanaa xamoo day leeral lépp ci àddina. Kuy def lu bon, Yàlla lu bon àndul ak moom. Boo demee pharmacie, lubrifiant ji amatul ci àddina, moo gën a jafe ci lu Yàlla bind ak préservatif. Lubrifiant ak préservatif amatul ci àddina, ci pharmacie di amul ci àddina. Man waay yow de, ma yow des fois góor yore lubrifiant wadd nga ko la mu ne lave les mains la, te lubrifiant la. Xam ñun xamuñu lubrifiant, xamu ci dara. Dafa lubrifiant amatul ci pharmacie. Góor da ko jënd, jigéen da ko jënd, te góor ñi koy ëpp lu ñuy jënd ci àddina mooy lubrifiant ak préservatif amatul ci àddina, parce que xale yi góor ñi léegi ñoo dàq sëy jigéen ñi normal. Ni góor di jëlee, ni góor dem pharmacie, xalaatoo jëndoo garabu góom, jëndoo tramachine, jëndoo oquette, jëndoo paracetamol. Ça va monsieur, bonjour, ça va, jaay ma benn lubrifiant.
Ci góor.
Ci góor june léegi ak ay xottam ngay jaay ma lubrifiant. Yow jaay, yow jaay ma lubrifiant, jaay ma ko. Te ñoom dañ koy jënd normal. Sac yooyu ñu ndaw yooyu ñuy wékkoo noonu, ay lubrifiant kese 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 la. Lubrifiant ak feuille menthe kese kese. Boo xasee ba bëri ñoom ba mu daanu, gisoo lu ñuy xeex yëpp te téye seen sac. Gisoo bu ñu doon seen sac la ñuy téye, kenn du nangu jël seen i sac. Nañuy xool seen i sac yi, sac yu ndaw yi ñu kon nan koy xool, nañuy xool seen i sac yi, nan leen di xool. Lubrifiant ak préservatif rek nga jënd ci àddina. Nañuy xool seen i sac yi. Li ñu nekkee reewande la, du dara, reewande la, reewande, reewande la, réew. Parce que nag feebaruñu feebar goo xam ne fu ñu gis pax dugal ko fa seen awra yi. Lan moo tax bu ñu gisoon paxu kaña du dugal ko seen awra yi? Bu dee pax pax la it, bu dee feebar dëgg, nit ko feebar du xamee pax. Non, dañuy waxtaan.
Non, dëgg la.
Nit ko feebar du xamee pax. Fu mu gis pax rek dafay dugal pax, parce que paxu mbalka, paxu duus, paxu robinet, paxu mbalit, paxu siwo. Nit ku dof du xàmmee dara, fu ne lay dugal pax. Waaye yow mi de léng gisoo nit ku gàtt xëcc ko def ko ni safar, gisoo góor gu tilim def ko ni safar, gisoo góor gu xasaw def ko ni ko safar. Da ngay góor gu jantal kuy melasu rocc tuñi nga def ko safar, lu kooku dof la. Di leen jëndal yére, xeetu yére bu ne, dina ànd ak ñoom Dubaay, di ànd ak ñoom lu ne ci àddina. Kon dofuñu, lu ñu def ñoo ko tey, reewande la. Te nattu bii ma gis nii, lii dal ci àddina bi, Yàlla mooy wane boppam, Yàlla mooy wane kàllaam, Yàlla mooy wane dooleem. Yàlla lu bon bokkul ci moom. Képp kuy def lu bon, suñu borom da lay weer. Góor jigéen, Yàlla moom la gën a sib ci àddina, Yàlla attanu ko. Asamaan saa gi yëngu, dënn yaa ngi yëngu, malaaka yaa ngi yëngu, parce que affaire góor jigéen la. Te noonu lañ mënee sos, te noonu lañ mënee fen. Képp ku ci seqaloon góor jigéen tey dina génn, parce que alxuraanu kam dina génn. Nee na kii, parce que dañuy nettali, soo aayee dëgg da lay nettali. Mais sama copain bi tey ni ma def soo pop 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 pop, te bala maa de bu dee pop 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 xaw na maa rey. Te ay góor lañ naan sama copain bi ni ma def tey. Góor ni waxee sama copain bi ni ma def, góor dañ lay waxee sama copain bay tàccu te reetaan kooku ñuy reetaan, tàccu reetaan, jël seen i baaraam. Non mais barke Seydina Muhammad, billahi wallahi, Yàlla, Yàlla dimbali ñu ngir jëmi Seydou Yàlla, ngir Yàlla, Yàlla yomal xiyaam, yomal xiyaam tamit trop. Yomal xiyaam mooy gën a métti ci ñun, ñooy bu ni tubaab yi day métti, ñun ñooy gën a métti la ci àddina ñun. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa taala, ñun ñooy gën a métti la ci àddina, ñun ñooy gën a méttali. Te ñoom noonu lañ ma nee kaay ma xamal la ñaar ku ci seq ñoom jàpp ne sama, parce que dañ lay nettali, dañ koy nettali seen xarit yi, nettali ko di te lenn kenn may leen doole ku dul jigéen ñee leen ni may doole, parce que jigéen ñi ñoo nekk seen ginnaaw di ko ay mbaxalu tiir, ay ceebu kari, ay mbaxalu yàpp. Góor ni muy toggee, góor gu ne léngi di tax di tag mbaxalu yàpp naan lingom bi saful, may ma ci tuuti kaani, may ma tucc tuccal. Góor ni muy defee loolu ak góor ak seeni moroomu góor, kenn mayu leen doole ku dul jigéen ñi nekk seen ginnaaw. Jigéen ñi rek la ñoo nekk seen ginnaaw ak giwin yi kese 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 kese. Pour nga xam ne lu bon yàgg na ci ab réew. Ba may xeex giwin kañ la ci àddina, maa ngi xeex giwin yi, maa ngi xeex lu ne, xeex naa ko. Ñu naan dof laak waxee dof lay wax ak man, lu ma wax rek dama koo xam, dama cekk sama bët. Noonu laa xeexoon ci volet yi ba ñëpp xam volet giwin yi. Ñi ngi giwin ak góor jigéen ñoo yëpp atte, mais giwin a gën a bon seeni sexe ni ñuy defee rapport.
Nooy jëlee kudulus di ko dugal ci awra, kudulus ak mbartu laa wax ak bégu naaw naaw. Non, billahi, non, il faut ñu wax ak ñoom, il faut ñu dundee ba nooy jigéen ak jigéen ñu nuy sëyee laa wax, sëy lu nekk seen xel dañ koy jëndaale ay lasper di ko xëcc naa ko tay seen awra yi muy toj. Xoola yooyu, xoola sëy yu métti yooyu ci jigéen. Góor ak góor laa, ku ci am jabar nekk ak sa jabar, barke alxuraanu karib laa, billaahi wallaahi wa taala. Des fois nga nekk ak jigéen mu naan la: "Bébé, s'il te plaît, foncé, yaa ngi may rey." Rayee ko fu kuddu jaar, fu mbarto jaar, fu turel jaar, bégu naanaa fu mu jaar ak kubéeru cin awra lan la fa wuti? Dara, dara. Reewande bi ñoom ñu ngi seen biir xale yi, danoo réew, danoo yabaate, danoo yabaate, parce que kenn du leen wax na yaay jug ci doom yi. Yaay des fois mu jooy ba sonn. Yow nooy nji jëlee sa doom bu góor muy roccu tujam nga koy bàyyi ak xelam? Bu la Yàlla ñuulalee ñuul nga. Nooy jëlee sa tuñ, yow rafetoo, yow gàtt nga, yow tilim nga, yow xasam nga, yow amoo benn coofe, lenn mooy coofe ci yow, jël nga sa tuñ rocc ko ne taatu golo. Góor nu muy roccee tuñam ni taatu golo jig, góor nu muy roccee tuñam.
Wala génne ay seen langage.
Génne seen langage, ay cim ku torox nga rek, ay ku torox buñ dabalaa ay ki ka watak ñu dabalaa ko, sama yoon nekku ci. Man ci nit laay wax rek, nit ñi góor jigéen laa. Bu dee da nga am looy dabalaa nga dabal, bu dee daa am lu ko wate wate ko, sama yoon nekku ci kenn, waxuma kenn, tudduma kenn. Man damay wax, man nit laay wax, en tant que nit ak nit laay wax, tudduma kenn nag. Duutuma keneen mu baaraamu tànk, waxuma nit, waxuma diw, waxuma kenn, damay wax encore une fois parce que bu ma tooñ.
Oui, non.
Du ma tooñ, waaw si.
Maanaam loo xamante ne
parce que dañuy waxtaan. Ah, lii bu jógee ci ab réew ñëppay jóg, ñi bon ñi day jóg, ñu baax day jóg. Waxuma kenn, damay wax sama xalaat, sama opinion lay wax, am naa droit wax parce que lu génn dama ciy wax. Du dëgg? Waaw, bu dee dafa am looy wat ak looy dabalaa nga dabalaa ko wat ko. Waaw, sérieusement waxuma.
Non, mais xam nga.
Non, damay, non, waaye damay wax parce que damay wax li ma xam.
Waaw, mais xam nga yow tuddootul ñu ni tudduñu tu dañ ne maanaam góor.
Waaw. Waaw.
Xam nga wax nga ko léegi, nee nga lan mooy ndeyu góor di rocci tuñ, léegi lan mooy ndeyu tamit góor di am ay langage yoo xam da koy wax te jigéen waroon wax loolu.
Waaw, loolu seeni langage bari na.
Waaw.
Ay ma copine, mon popignon, sama yaay. Góor dañuy waxee moroom góor yaay, tonton, papa ci góor. Ay sama cousin la, sama cousine la. Góor ñuy waxee moroom góor, ñuy waxee jigéen sama cousine la. Nan la koy waxee ci at lu ñuy waxee cousine wala cousin, nan la ko waxee? Nan la ko góor di waxee yu ne léng? Adduna bee gi tas te ku xalaatul bis boo xam ne muy bisu penc, ñetti fanu bàmmeel, ku ko xalaatul defal li la neex, defal li la saf. Dee gi am, dee gi metti ba tey. Ay xale lañ, ay ndaw lañ, ay xale lañ, ay ndaw lañ. Billaahi wallaahi wa taalaahi, jàpp nañ àddina muy kër, jàpp nañ succès buy kër, jàpp nañu star mooy kër. Yàlla bu la dimbalee tur alal pour nga dugg ci day yomb, parce que da ngay am benn réewande bu dugg ci yow. Yàlla may na la teranga di la seetaan, Yàlla da lay seetaan te teranga loo ciy def da nga ciy opté jaamu Yàlla, da ci opté góor jigéen, nga jël li gën a bon def ko góor jigéen. Àdduna bi day jeex, du kër. Te képp kuy nit laa wax nekk ci àddina war ngay xam ni Yàlla am na. Ñoom danoo dem ba yeb Yàlla, billaahi danoo dem ba yeb Yàlla. Tey Yàlla gi am de. Des fois nit fëgg dëndam ci alalam, nit fëgg dëndam ci kattanam, nit fëgg dëndam ci melokaanam. Nit bul ñee nit ci li mu am, xamoon nan la ko amee. Nit a ngi dawal 4x4, dawal range këram, am piscine, am lépp, yaa ngi dëkk ci barak, yaa ko gën a aise parce que sa xaay dafa lew. Nit a ngi dëkk ci pokus bu ndaw, Yàlla may la kilim, may la oto, may la lépp, te amaana bu guddi jotee tey yow ak fas yi bàyyi ma yële yam. Yaa ngi tëdd ak góor, ci tëdd ak fas, ci tëdd ak gaynde. Ki ñàkk mi ngi tëdd ak Yàlla. Bu amee 100 francs lekk, bu amee juróom lekk, bu amee ñaar dërëm lekk. Yow ki ñàkk, yow la Yàlla gën a teel rey. Yow ki am, Yàlla da la fi bàyyi di la jay, ngay jeexu mu lay may kattan, ngay jeexu mu lay may alal, ngay jeexu. Yow ki ñàkk, yow la Yàlla gën a rey, yow la Yàlla gën a gaaw a rey cànn, parce que da ngaa ñàkk. Ñàkk gii ma teg kenn tegalu ko, man maa la ko teg, man may Yàlla, may maye, may xañe. Waaye ku nekk lu mu la may rek, Yàlla xam ne nan la ko mayee. Des fois nit ñàkk, kalaame ko, kalaame ko ay waajuram, kalaame ko yaayam, kalaame ko fi muy liggéey, kalaame ko ne mënta am. Déedéet, Yàlla moo ni yow tey ba àdduna tukki doo am.
Man ma ni nga mel, man mii maa la ko teg. Ki am man maa ko may. Léegi damay bàyyi ki am nan lay xoolee alalam. Folie da lay dugg, réewande dugg la, góor jigéen dugg la, lu bon dugg la. Nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat li ñuy def.
Macha Allah.
Amul kenn ku mucc ci àddina. Ku yebu wóolu sa bopp kese. Nit bul wóolu kenn. Ku yebu wóolu sa bopp, ku yebu wóolu say waajur, ku yebu wóolu say doom, ku yebu wóolu say mbokk, sóoraale seen njaboot yi, sóoraale seen doom yi. Di nuyu Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal. Kii tax man tiituma, moo may conseillé ci lu bari. Kii tax naan ma àddina lu bu la alal jaral yenn yi, bu la dara jaral yenn yi, bul mës a beew ci àddina. Serigne Mor, maa ngi dégg say wax, maa ngi dégg say conseil, dinaa ko jëfee, dinaa ko continuer ci dara. Di nuyu Sénégalais yëpp nag. Ku nekk bu ne damay wax dalaa gaañ, nga jéggal ma.
Pawlish, ndax mën nga nangu ne ñàkk war na tax nit nekk góor jigéen? Ak xale yi nga xamante ne ñi jàpp nañ leen ci ñii ay 21 ans lañ.
Góor jigéen reewande la.
Reewande la.
Du feebar, reewande la.
Man ñàkk chance laa leen tuddee.
Non, reewande, non, mais reewande la. Xam nga problème, mais góor jigéen, mais affaire reewande la rek la. Gis taatu góor ni mu sëcc tey, ni mu xasee, nga ci nga da ciy fo. Reewande la, du leneen, reewande la. Ñaata pax a fi ne ci àddina? Bu dee da ngaa feebar, pax boo jël dugal sa awra wi. Waaye pax bu góor gu jantal ngay gis ku rocc ay tuñam, ku jantal nga ni xaaral. Des fois góor jantal ba nga ne foofu lii la, te góor jigéen bu mag la. Boo amul chance, boo jàddee koñ bi, moom moo daax a tëdd mburu. Nañ xoolaat li ñuy def, nañ xoolaat seen mbir. Di nuyu àddina bi, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu suñu procureur. Liggéey bi mu def liggéey bu réussir la. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla bàyyi ak sagoom. Di nuyu Sénégalais yëpp, képp ku nekk homme de tenue wala homme de loi, yal na la Yàlla leeralal loo bëgg a jàpp ci àddina ci daraja Seydina Muhammad. Ñu def ñaan la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasi khannasi allazi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala daalin.